Kon Assane doon na dugg ci côté Mamadou Dia ak Ousmane Sonko, waaye dañu bëreet ni ñii ma gis fi ñu jëm.
Président Macky Sall ak Sonko wax na ci.
Ah, dina ci ñëw.
Ah, ok.
Mais dañu ñii fi ñu jëm dinañ fa yegg. Ci biir dinañ fa yegg nag bala ñoo ñëw Ah, am nga ci yaakaar.
Am naa ci yaakaar. Waaw.
Am nga ci yaakaar. Léegi lu tax nga dugal baatu am nga ci yaakaar, incha Allah?
Waaw, lu tax ma dugal baat bi mooy dafa am ay jikko yu ma gis ci Ousmane Sonko. Ma méngale ko xool histoire Mamadou Dia, ñu méngoo. Waaw, te mu bir ma ni Baye Assane, dem leen ngeen gëstu ko. Bu Mamadou Dia dugguloon prison, waxuma la Sénégal, Afrique day soppeeku ci jamono bi ñu toll nii.
Bu duggul woon.
Waaw, crise su 62 su amuloon Sénégal, crise boobu ba tax ñu tëj ko à perpétuité, su amul woon kon Sénégal dépassé fii. Li Ousmane Sonko di prôné ci ay idée ak i xalaat, moom la Mamadou Dia doon prôné. Est-ce que xa ba yëg nga ni fii ngeen nekk muy Dakar, su lu woon ak Mamadou Dia, département française lay nekk fii ci biir Sénégal. Waaw, France koy moom. Te loolu mi ngi ko réglé en 1958.
Moom Mamadou Dia?
Waaw.
Ci naka?
Parce que tubaab yi xam nañu ñi ngi dem vers l'indépendance. Parce que dëkk yi ñu ngi commencé te agité wu di laaj seen indépendance. Tubaab yi ñëw fii am ay dignitaires yu ñuy waxal pour jéem leen a corrompre ak yooyu pour fexe ba fii des nekk département. Guadeloupe département français la ci dëkk ba mu nekk. Maanaam léegi fii France koy moom, mu nekk ci biir France. Mamadou Dia yëg loolu. Bi mu ko yëgee en 58 ci la dëjale capitale bi Ndar, xam nga fa la newoon. Indi ko Dakar.
Moo ko fi indi.
Waaw, moo ko fi indi. Bul woon ak Mamadou Dia kon Dakar capitale France, département français lay doon. Mamadou Dia ba mu yëgee loolu, te loolu indi na fi ay coow yoo xam ni. Lay jamono jooju hôtel ba ministre doon ne sax dañu daan dem yàq ko, di taal auto ministre yi Ndar, ñëpp mer. Fekk moom ba mu koy def xamul ne lu tax mu koy def. Moo tax gis nga booy def mbir ak yàqu-yàqu yu ci mën a am, même bu nit ñi comprendrewul, yow defal rek. Xam nga lu am solo mooy finalité résultat bi.
Da day mel ni Moussa ak kii Xodar, kii borom ga Xodar ak Moussa.
Waaw, finalité mooy li ëpp solo, parce que nit ñi des fois nga am lu baax looy def, ñoom duñ ko xam.
Xamuñu fa nga jëm.
Xamuñu ni pour ñoom la. Dañuy génn di taal ak yu mel noonu. Léegi nag bu ñu ko defee rek tax nga dellu ginnaaw, yàq nga lu bari. L'essentiel mooy booy bul def lu dul loo xam ni def nga ci jàngat, xam nga résultat yi fan la jëm, nga soog koo songo. Boo ko songee nag bul wane ginnaaw. Moom la Yàlla waxoon yonente bi ni ko nag wa shawirhum fil amr.
Fil amr, waaw, dëgg la.
Waaw, del diisoo ak ñoom, waaye nag fa iza azamta fa tawakkal ala Allah. Boo xasee ba jël décision bul ci dellu ginnaaw, parce que kilifa du jël décision di ci dellu ginnaaw. Waaye nag balaa nga ko jël na nga concerté wu ak ñoom. Mamadou Dia moo indi loolu ba pare.
Moom président la woon.
Waaw, moom moo ne woon président du conseil. Daanaka moo ëppoon Senghor doole ci Réew mi taxawaay.
taxawaay daal.
Ci ni affaire yi tëddee.
Maanaam réew mi joxoon nañ ko bopp daal.
Lay Mamadou Dia ku amoon fulla la ak fayda. Mamadou Dia, gis nga jamono yi muy jàngale Ndar, tubaab yi dañoo fo non, tubaab yi yàgg nañoo yeb nag de, ñëw suñu dëkk daan nañu léegi yéen ñiy jàngale, bu ngeen di ñëw bu leen sol yére yii Baye Assane sol, sol leen yére yi tubaab ba pare ngeen sol mbaxane tubaab yooyu képp dañ daa mbaxane yu ñu doon Waaw, ñu koy jàngale di ko sol, waaw.
Dañ la koy imposer daal.
Mbaxane yu bon yooyu rek.
Mamadou Dia moo ko njëkk a dindi foofu. Mamadou Dia ñëw di jàngale sol yére olofam, an sa mbaxane? Mu ne indiwuma ko. Yére bii kenn war ko fay jàngalee, moom lay sol.
Est-ce que
Gars yi def seen conseil yooyu ni dañ koy yar, bëgg koo teg ay daan. Xam nga nu mu def? Dem ba ca dex ga, yëkkati mbaxane bi ba ñëpp di gis, mu sànni ko ci dex gi. Ñu sanctionné ko.
Waaw, pour wan leen soxlawu ma ko.
Maa la ko wax. Moom Mamadou Dia, Mamadou Dia bëggul woon politique. Moom daa jàpp ni politique du lu baax. Mamadou Dia.
Waaw, yaa ngi ko doon feeñal ci njëlbeen.
Waaw, Senghor moo doon def campagne dem Fatick ci élection législative yi fi amoon pour ñu représenter Sénégal ca France, ñu daje fa. Senghor fekk fa Mamadou Dia. Bi mu ko fekkee rek, Mamadou Dia nag discours Senghor daal di koy attiré. Senghor moo ko dugal ci politique. Senghor bi nga xam ni moo tëj Mamadou Dia en 62, moo dugal Mamadou Dia ci politique. Comprendre nga?
Ci naka nu mu ko dugalee?
Waaw, parce que dafa ñëw di campagne, fekk Mamadou Dia mi ngi fa. Discours bi mu def nag convaincre Mamadou Dia. Mamadou Dia dafa bëggoon Senghor. D'ailleurs dégg ngeen ko sax bi mu génnee ci prison bi, nee na man malgré que ni tëj na ma 12 ans yëpp dal na ma, waaye teewul cofeel gi ba léegi dafay des. Wax na ko. Xam nga moo tax xol. Xol du lu nit mën a contrôler. Yenn saa yi nga gis nit ku bëgg nit, nga naan kii dafa def lu tax mu bëgg ko. Déedéet, loolu Yàlla. Waaw, jaam diggante jaam bi ak Yàlla la. Waaw.
Mamadou Dia daf ko bëggoon. Mamadou Dia daan na nekk France, Paris, am ay étudiants yuy saaga Senghor, mu simb vestam xeex.
C'est ça.
Xam nga fi ñu raté le coche. Moo tax gis nga gars yi, il faut ñu ñëwaat ci histoire. Parce que réew doo ko tabax mukk fekk ñëpp génnoo ci li fi newoon. Ba pare nga jàng ca la ca baax, nga doxal ko. La ca bon nga dindi ko. Sénégal dafa amoon histoire. Fi ñu xam nga fan la ñu njëkk a raté le coche. Tey président Diomaye dem na Mali. Ah, dem na fi Burkina. Ah, am na gëstu sax bu ma ci def boo xam ne gars yi dañuy wax ni waru fa woon dem parce que ñooñu ay putschistes lañu quoi. Dañoo def coup d'état.
Si.
Waaw, ki waa France di tiitaroo. Waaw, ki waa France di tiitaroo. Waaw, dem ba ay homme politique di retrouver wu ci moom. Général de Gaulle nan la jëlee nguur ga?
Vraiment.
Ah.
Vraiment, moom ñoom bu leen arrangé rek.
Waaw, li waykat ba naan xaw ma bu ñu kenn rey, bu ñu kenn jaaxal. Xam nga lu xaw ma xam.
Vraiment, ñoom bu leen arrangé rek.
Waaw kay, lu leen arrangé rek. Moo tax fulla ak fayda baax. Dañu gis nga Baye Assane, Am na benn fédération bu ñu njëkk a teg.
suñu kii.
Fédération du Mali en 58. Bu ñu njëkkoon a teg. Boobu la Haute-Volta ñoo ci newoon, ñoom la ñuy tuddee actuellement Burkina Faso. Ak Dahomey, ñoom la ñuy tuddee Bénin. Ak Sénégal ak Soudan. Soudan mooy Mali. Ay ñoom Modibo Keïta ak yooyu. Boobu moom lañ, boobu moo njëkk a yàqu. Pour nekk benn googu. Booboo njëkk a yàqu. Xam nga lu ko yàq? Boobu Haute-Volta di Burkina Faso dafa ne woon sous tutelle bu Côte d'Ivoire. Nga xam ne ñoom sax pour ñu am accès ci géej gi faaw ñu jaaree foofu. Houphouët-Boigny à l'époque moo ne woon président, daal di leen ni kii nag ci loolu ni bu ngeen ko defee seeni faveur yëpp di ngeen ko ñàkk. Moom ki nga xam ne moo jiite woon Haute-Volta jamono jooju. Bi mu defee discours ba génn ci salle bi ni bokk na, daa duggaat moom. Daal ni bàyyi naa, maa bokkoon ba muy neex safkaani waaye bàyyi naa.
Dëgg de, loolu kenn bu ci dara.
N'est-ce pas? Léegi beneen moom, France daf leen a diggoon port ni dina fa def benn port bu mag. Français yi ni leen bis bu ngeen duggee ci loolu, port bañ leen naroon defal dañ koy bàyyi. Ak ñoo bon. Waaw.
Chantage.
Chantage, gars yi daal di génn ci biir, loolu moo ko njëkk a yàq. Moo tax am na après am na beneen fédération boobu nag moom bu gàtt fan la beneen bi ñu def. Avant indépendance yi.
D'accord.
Mais Mamadou Dia mu commencé nekk ci politique bi.
Waaw, yaa ngi woon ci Mamadou Dia, waaw.
Mook Senghor ñu déggoo. Projet de société wala de développement bi njëkk Sénégal njëkk am, Mamadou Dia moo ko xaatim.
Est-ce que
Houphouët-Boigny ku ko fonkoon la ci xam-xam. Parce que doon na wax ni Mamadou Dia ci wàllu économie kenn mënu ko ci chef d'État yi fi nekk. Houphouët-Boigny da daan wax loolu.
Est-ce que
Te sax moom sax bokk na ci li tax après ñu libéré Mamadou Dia.
Ndeysaan.
Waaw, bokk na ci, waaw. Parce que boobu dafa mook Senghor dem nañu ba après relation yi demul noonu, ñu juboo nag, mu war fee ñëw, mu ni condition bi lan lay doon, mooy nañu libéré Mamadou Dia. Waaw. Waaye Senghor nangul ko ni ko dinañ ko libéré, mais ñëwal, boo ñëwee après 3 mois lañ ci def, ci la ñu libéré Mamadou Dia. Mamadou Dia maintenant ñu nekk di doxal, ñu am li ñuy tuddee régime bicéphale. Tey gis naa benn journaux bu ko tuddee Diomaye ak Sonko, daal ni régime bi genre exemple régime bicéphale la. Régime bicéphale mooy ñaar ñooy doxal, du régime présidentiel. Jamono jooju loolu moom Waaw, gis naa benn journal bu ko gën bind tey.
Loolu la ko journal bi tuddee. Ok, loolu après bëgg naa nga ñëw ci sax.
Waaw, gis naa benn journal bu ko bind tey. Léegi.
Waaw, Mamadou Dia.
Ñu wax ni donc régime bicéphale moo femoon, maanaam ñaar ñoom ñaar ñooy doxal, mais Mamadou Dia moo ëppoon doole tuuti Senghor.
Si.
Comprendre nga? Bi loolu amee, d'ailleurs Mamadou Dia dafa yàgg fidèle ci Senghor, parce que deuxième fédération Mali bi ñu taxawal, Senghor moo nekkoon président de l'Assemblée nationale. Waaye waa Soudan dañ ni Senghor du jullit, waru koo jiite. Ba tax na sax Senghor naroon naa démissionné. Moom daal ni Mamadou Dia kaay nga yor affaire yi. Mamadou Dia ni ko du ma ko def mukk, du ma la war mukk sax. Waaw, fii moom yaa fiy toog, bu ñu bëggul ñu bàyyi. Waaye du ma la war mukk. Il a très toujours été fidèle Mamadou Dia ak sa ci Senghor. Léegi maintenant ñu teg régime boobu. Léegi Mamadou Dia nag am benn politique bu mu gëm. Mooy économie de traite bi fi amoon dañ koy bàyyi. Xam nga luy loolu, bàyyi san tubaab yi ku ñu mës a coloniser dëkk bu mu doon, dañ la ngay bay, ñoom ñoo la koy wax. Sénégal ñun la yow gerte ngay bay, beneen réew ñun la yow ceeb ngay bay. Léegi soo bayee ba noppi, Léegi ñoom ci boppam ñooy ñëw jël mbay mi jëndee ko prix bu leen neex.
Tubaab yàgg bon.
Yóbbu.
Waaw, bay nga yow, waaye ñun lii lañ koy jëndee, mënoo ci dara.
Te mbay mi duñ la financé, dañ naan la bayal gerte.
Waaw, déggoo li ma la wax, boo paree ñu jël ko yóbbu ko seen réew, transformé ko.
Waaw.
Moo tax nag mbay mi ñi ngi ciy wax naan souveraineté alimentaire. Lu baax la, waaye nañ nag nañ dem ci ay vers les li ñuy tuddee industrialisation légère. Maanaam matière première kenn du ko génne.
Si.
Matière première yi ñu am Ñun suñu problème mooy duñu transformer.
Dafa war a des ci
Waaw, te nag baykat bu ne war nañoo jéem a am sax ay unité de trans yoo xam ne daal yu kii la, yoo xam ne da nga koy soppi sur place. Xam nga ma lay Waaw kay, matière première yi ñuy génne dafa bari.
Ñun dañuy transférer waaye duñu transformer.
Comprendre nga? Te war nañoo jëm ci loolu. Moo tax pour ñu am souveraineté alimentaire, loolu ci la bokk. Maintenant Mamadou Dia wax ni économie de traite bi am moom dafay jeex.
Loolu la njëkk a gëm.
Waaw, dina ko fiy dindi. Te te Arrangé wul France.
Te mooy déclencher problème.
Boobu chambre de commerce bii nekkoon Dakar à l'époque, ñi ko jiite woon, parce que foofu lañu daan waxee prix yeeg yëpp, c'était les tubaab. Moo tax ñoom bi ñu jàppee Mamadou Dia, le patronat français ci suba ga dañoo organiser fête di feetu ndax jàpp gi ñu jàpp Mamadou Dia. Waaw. Dañu organiser fête. Xale yi jot na nag ñu xamaat seen histoire réew, xam ñi ñu am Mamadou Dia, kenn du moom Mamadou Dia. Mu ba pare, li ko gën a enfoncé nag mooy discours bi mu defoon 8 décembre en 1962. Mu ne maintenant nag, léegi nag soxlaatuñu tubaab fii ci réew mi mu ñuy jàngal ak yu ni mel. On a assez de cadres yoo xam ne mën nañu yor administration, l'administration sénégalaise. Am nañu ay borom xam-xam yu mën a yor mbir yi, kon jaratul tubaab yi diñ jàngal dara. Seen base yeeg yooyu yëpp daf fee war a jógee. Déjà. Ñoom tubaab yi.
Mais ci jàppam, nga baal ma, musal ma ci tuuti. Lan mooy problème Mamadou Dia ban jàpp ko?
Waaw, ci lay ñëw. Bi mu defee discours boobu ba pare, mu wax ni bépp député boo amee Sénégal xaalis di nga ko fay, parce que député yi dañ daan leb te duñu fay.
Naqasaale.
Loolu arrangé wu leen. Donc léegi nag, mais léegi nag loolu nga xam ne arrangé wul tubaab yi. Moo tax ñoom nag ñu ni léegi nañ ko sàkkal pexe. Parce que kii moom bu yoree suñuy intérêt day naax saay. Loolu rek la, maanaam kii bu yoree, comme li Ousmane Sonko gëmloo bi muy def discours bi fii kii ñëwee. Mélenchon.
Mélenchon, waaw, bokk na ci.
Maanaam maintenant affaire yi fa moom équilibre nag. Du yéen yéenay toog fi ngeen toog di dogal rek. Léegi nag moom rendez-vous di donner et di recevoir la. Mamadou Dia bi mu waxee loolu nag, moom discours am boobu nag moo ko gën a enfoncé nag. Gars yi nag léegi commencé nag taxawal seeni mbir. Senghor nekk France. 2 mois avant ñu jàpp Mamadou Dia, Mamadou Dia dem na seeti France Senghor. Parce que dafa jékki-jékki gis ni digganteem ak Senghor mi ngi am benn Écart.
Mi ngi am écart daal.
Comprendre nga?
Si.
Coow li bari. Am ñu ñëw sax gis Mamadou Dia ni ko: ah, am na lu ñuy ruumandaat de. Mu ni lan la? Ñu ne ko ñu ngi lay jéem a créer au sommet de l'État. Teel la jub. Bañ ko waxee gëmu ko. Mamadou Dia am na ñuy wax loolu waaye gëmu ko. Parce que jàpp na ne loolu du ma sa am digganteem ak Senghor. Même Abdou Diouf à l'époque, Mamadou Dia def na benn tournée nationale bi mu ñëwee Sine Saloum. Te Abdou Diouf, est-ce que xam nga ni moom mooy seul gouverneur à l'époque bu bañoon ni du signé?
Abdou Diouf.
Waaw, bi ñu bëggee ci Mamadou Dia ak yooyu. Après dañu ñëwoon gouverneur yi nañ signé ak yooyu, moom rek mun di signé.
Abdou Diouf.
Waaw, moo tax Yàlla mooy joxe nguur. À l'époque xale la woon de. Abdou Diouf 25 ans nekk gouverneur, 35 ans premier ministre, 45 ans nga nekk président de la République. Est-ce que xam nga ni Baye Assane, Abdou Diouf bi mu jàngee ba pare bay jóge France di ñëw, moo tax gëm leen Yàlla te wóolu ko, bàyyi caaxaan. Abdou Diouf bi mu amee diplôme am jóge France di ñëw, mook Habib Thiam xaritam la woon. Bi ñu jàngee ba pare, déglu leen histoire bu baax a baax, Yàlla rek a fi nekk. Te loo war a jot di nga ci jot. Kenn du échapper sa destin. Abdou Diouf pare di ñibbi si ni man avion bi lay jël parce que damaa yàkkamti. Habib Thiam ni ko: sawaay, kañ jël bato bi. Abdou Diouf ni ko: kilifa gi, dimbali ma rek, bàyyi ma jël avion, bato bi day yéex quoi, bàyyil ma jël avion rek. Habib Thiam insisté, Abdou Diouf insisté, Habib Thiam insisté, Abdou Diouf daan ne ko garawul.
Fekk si ko.
Fekk si ko. Rakk Habib Thiam bu ñuy wax Mouhamed, ñu koy tuddee Baaba. Daan ni moom avion bi lay jël, duggul ci bato bi. Parce que daa yàkkamti. Ci biir bato bi la Habib Thiam jotee coup de fil bu ko wax ni am na avion bu daanu. Ndekete avion ba Abdou Diouf naroon a jël moo daanu. Rakk Habib Thiam boobu di Mohamed ci avion ba la bokkoon, dafa ñàkk ba kanam, ñëpp a dee ci avion ba. Avion ba Abdou Diouf naroon a dugg. Mais boobu Yàlla moo wax ni kii di Abdou Diouf, réew mii ñuy wax Sénégal, su amee 45 ans moo ko war a jiite. Kon maa koy sàmmal sama bopp, dara du ko jege.
Boobu dogal
ba mu egg fa. Boobu dogal ba xalima ga damm na, daaga wow na. Moo tax wóolu leen suñu borom. Léegi nag Mamadou Dia. Ci noonu Commencé naa dégg écho yi, gars yi di wax.
nga ni wax nañ ko, commencé na dégg écho yi.
Mu gis ni Senghor mi ngi jël écart diggante moom. Abdou Diouf, Mamadou Dia def tournée Sine Saloum ñëw fa. Abdou Diouf daal di li ko jaaxal mooy ci discours Mamadou Dia yëpp déggul mu cité ci Senghor. Abdou Diouf affaire bi jaaxal ko, mu xaw a waxtaan ak Mamadou Dia. Mamadou Dia ni ko na sa xel dal, ni ko nit ñi seytaane yi ñoo bëgg a yàq amitié bu 17 ans waaye mënuñu ci dara. Loolu la gëmoon.
Si.
Mamadou Dia ni Abdou Diouf na sa xel dal, nit ñi ñoo bëgg a yàq amitié bu 17 ans, 17 at, mais mënuñu ci dara. Affaire yi di gën a empirer.
Mamadou Dia nag jël vol dem France, fekk fa Senghor 2 mois avant ñu koy jàpp, événement yi dem. Ñëw ni Senghor: maintenant dama bëgg ñu waxtaan, parce que suñu waxtaanul du baax, parce que écart bii am nii dara jaru ko. Man pare naa pour bàyyi lépp. Bu fekkee loolu moo lay déranger, man pare naa pour bàyyi lépp. Déglu leen concession yi Mamadou Dia pare pour def ko. Pare naa pour bàyyi lépp. Ni ko du ma yem sax ci loolu. Su fekkee régime bicéphale bii daf lay déranger, man pare naa pour man ma def campagne, dugg ci réew mi, wax ak nit ñi, ñu fexe ba indi régime présidentiel, nga nekk ci kaw nga doxal. Pare naa pour def lépp. Parce que bugguma li ñu bëgg a fi ñu bëgg a yóbbu réew mi, ay diggante yooyu di yàqu, Kii mooy kii ba ñu yàq suñu réew mi, te am na lu ñuy xaar lu gën a important loolu.
Waaw, kii jiite, kii jiite.
Senghor ni ko: non non, man yàgg naa laa wax ni la de, li nga mën man mënuma ko. Waaw, man déranger woo ma, dafa am ñenn rek ci say ministres yu may déranger. Mu ne ko kan la? Mu ne ko Obey Diop, moom damaa bëgg nga génn ko ci gouvernement bi. Waaw, parce que kooku daf may moquer, xam nga lan ak lan mooy loolu. Waaw, Mamadou Dia ne ko ak kan? Mu ne ko Valdiodio Ndiaye, bul ko kii sax, jaroon nga koy génne ci gouvernement bi, waaye changer ko ministère nga def ko beneen ministre. Am na keneen aussi. Yaa ngi dégg? Mamadou Dia ni ko loolu rek la nga bëgg? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bismillah. Ngir bëgg rek mbir mi baax rek. Mamadou Dia mu ñëw Sénégal ci saa si. Mu génn ci biir gouvernement bi Obey Diop bi Senghor waxoon. Valdiodio mu changel ko ministère. Ak keneen, su ma juumul ngeen baal ma, bu defe naa Ablaye foofu na la, mais bëgguma juum moo tax.
Waaw, fàtte nga
ci gëstu bi, waaw, tur bi moo ma rëcc. Mamadou Dia def loolu de li Senghor bëggoon, teewul Senghor di gën a jël écart am.
Boobu Jàpp na li muy jàpp ba pare.
Loolu li muy tekki kay mooy. Waaw, mooy Mamadou Dia dafay déranger les Français. Li politique bu mu bëgg a def arrangé wul waa France. Une indépendance, soit elle est dafay nekk indépendance dëgg, wala mu bañ a nekk indépendance. Indépendance boo xam ne yéenay continuer doxal, loolu mënul nekk.
Déedéet, mënul nekk.
Ay économie de traite di fi continuer mënul nekk. Li Ousmane Sonko wax dëgg la. Léegi nag loolu nag moo déranger gars yi nag, ñu commencé nag woote seen motion de censure boobu, ñeenti ministre. Bi ñu ko wootee maintenant, ñu jàpp Mamadou Dia.
Motion de censure bi ñu ko wootee, luñ teg ci
Waaye dañ ko wootee, ñu ni Mamadou Dia day jéem a def li ñuy tuddee coup d'état institutionnel. Moom Mamadou Dia, loolu lañ ko jiiñ. Li ñu jiiñ Mamadou Dia mooy kuy jéem a def coup d'état institutionnel, loolu lañ ko tuddee.
Pour yàq
Waaw, dafa bëgg a def coup d'état. Ñu daal di yebal policiers yi, gendarme yi, ñu dem ñu jàpp Mamadou Dia. Bi ñu koy jàpp, dañ ko menotté. Ki nga xam ni moo tax Dakar gi nekkul département français, ki nga xam ni lu bari moo ko def ci réew mi, première kii wu ci wàllu développement moo ko bind, moo ko xaatim, amitié bu 17 ans, 17 at, ñu dem jàpp ko. Parce que xam nañ li ñuy wax dëgg. Parce que après général Alfred Diallo bi nga xam ne moo defoon jëf jooju, toog na moom publiquement mu ni loolu du woon dëgg, Mamadou Dia narul woon def coup d'état de, waaye nee na ambassade bi ci boppam ñoo leen woo ni leen jàppale leen Senghor. Tubaab bi ñëw.
Ay pression lañ jot.
Waaw, ñu leen jàppale leen Senghor, jàppale leen Senghor, ñu daal di jàppale Senghor, ñu jàpp Mamadou Dia. Te Alfred Diallo moom, xam nga ku koy indi ci réew mi? Mamadou Dia moo def intervention ñu indi ko, parce que France la nekkoon. Mamadou Dia def intervention ñu indi ko fi. Moo tax léegi kenn jàppaleetul kenn, parce que ñi nga gën a sonn ci ñoom ñoo lay wor.
Ñoo lay xarab, waaw.
Bëri na ku la bañ te xamu la, ku la jege moo fa jaar yàq sa der.
Dëgg la.
Ñi nga gën a sonn ci ñoom, gën leen a taxaw en général, gën a sonn ci seen mbir, lu ci ëpp lu la dal ci naqar ñoo la koy teg.
Si, dëgg la.
Te Mamadou Dia moo ko fi indi, moo def intervention mu ñëw, ñu jàpp ko, jugé ko, ñu ne léegi xam nga lu ñu koy tëj? Giiru dundam. Waaw, giiru dundam loolu lañ ko tëj.
Ci tuuma rek.
Ndax coup d'état Institutionnel.
ci tuuma rek. Waaw, keroog bu ngeen gisee image yi, Mamadou Dia ndeysaan ak xaftaan bi mu sol nekk ci salle bi, man keroog dama ko seetaan.
Musuma gis photom sax.
Dama ko seetaan. Mamadou Dia, bu ngeen amee photo yi, bu ko xoolee rek dina ko gis.
Waaw, Fallou xoolal.
Seen régisseur bi dinañ ko mën a génnal.
Waaw, sëñ Fallou
Keroog bi ma gisee photo vidéo ba Mamadou Dia nekk ci salle bi, ma xalaat rek li mu daj ngir Sénégal, coono yi mu daj.
Ndeysaan.
Keroog boobu ñu ni ko dañ lay tëj à perpétuité sa nguuri dund, nga xool kanamu Mamadou Dia bi, sama rangoñ dafa tuuru. Parce que loolu kenn mënu koo muñ. Senghor ni léegi maintenant ñu ne fan lañ koy yóbbu? Ñu ne Kédougou lañ koy yóbbu, prison bu Kédougou. Mamadou Dia bi muy dugg prison dafa amee woon début glaucome.
Waaw, feebaru bët.
Waaw, bi muy dugg prison, mu def fa 8 ans. Ki nga xam ne moo yoroon dossier médical am bind Senghor ne ko Mamadou Dia dafa am feebaru bët te Mamadou Dia mi ngi souffrir ci prison bi. Senghor daan ne ko Mamadou Dia souffrirul, kii mooy Mamadou Dia. Senghor daan ne ko Mamadou Dia souffrirul ci prison bi.
Parce que prison bi, Babacar, bi mu nekk foofu dañ kaa def clim sax, clim moo fa ne, clim, c'est climatisé. Bërëb ba mu ne ci prison ba, Senghor ne c'est climatisé, alors que c'est faux. 8 ans de prison après, ñu xool Ak amitié bi ñu am.
ak amitié bi ñu am.
Man kay loolu, man li may xalaat mooy, mais la Senghor ba xam dafa jour boobu daa am lu ñu def ci xol bi wala, parce que nan la mën a xalaatee ñu ni dañuy tëj Mamadou Dia à perpétuité ngiru dundam ak li ñu sekk ñoom ñaar, te moom mu dugal Mamadou Dia ci politique. Loolu daal ba léegi question boobu lay posé, waaye amaguma réponse. Ñu tëj ko, mu def fa 8 ans, bët yi commencé yàqu. Ñu xool ko, spécialiste bind Senghor ne ko nañ ko génn prison wala fi mu nekk mi ngi souffrir. Senghor ne souffrirul, foofu dafa am clim. Fekk Mamadou Dia mi ngi bëgg a dee ci prison bi. Après le Roland Collin, moom moo nekkoon directeur de cabinet bu Mamadou Dia ci 62, 54 je pense ba 62. Moom bi ñu jàppee, tubaab la woon bu amoon xam-xam nag, ku amoon taxawaay Sénégal la, mais bi ñu jàppee Mamadou Dia tëj ko, dafa jóge Sénégal ni dootu fi ñëw di tànk bàyyiwuñu Mamadou Dia. Am na après ay circonstances yu ko fi indi. Bi mu ñëwee, Senghor fexe ba gisante ak moom. Nee na moom ci boppam mu laaj Senghor ni ko li ma mënta comprendre, tubaab de tubaab. Yaag Mamadou Dia, li ngeen mënoon a jariñ Afrique, waxuma Sénégal, fi ngeen mënoon a yóbbu seen réew mi, ngeen di xoolee ba ay histoire yu kenn xamul yàqu ko, loolu laa mënul comprendre. Senghor ni ko Mamadou Dia deful dara de. Lu caagoon dafa def dara sax, waaye collaborateur mi daal laa wóoluwul. Ay Valdiodio Ndiaye ak yu mel noonu.
Ñu sànk ko ci nii.
Maanaam sànq koo xam ne deful dara ngir lan? Ngir ñi muy àndal. Mu ni Senghor léegi, Senghor day di wax Roland Collin ni ko léegi maintenant, defe naa 74 xaw ma 72, ni ko pare naa pour libérer Mamadou Dia. Demal nga fekk ko ci prison bi, nga ne ko pare naa pour bàyyi ko, waaye dafa am condition nag. Mamadou Dia ni ko condition bi lan la? Nee na boo génnee da ngay bàyyi politique. Te boobu Mamadou Dia yàgg na ci prison bi, affaire yi metti ci moom, mu feebar sonn. Ci nga xamee courage yu Mamadou Dia.
Est-ce que génnaal na ay bët ci histoire?
Waaw déet, xaar rek.
Waaw.
Bi loolu amee, est-ce que xam nga ne maire bu Thiès, docteur Babacar Diop, bi mu nekk étudiant daan na dem seeti Mamadou Dia bi mu génnee. Mamadou Dia, waaw, livre yi mu bindoon, bu docteur Babacar Diop ñëwee danaan ko jëlal ma livre sàngam, mu jël ko, mu ne ko liiral ma, ba di dafa sëgg, mu ne ko liiral.
Babacar Diop bi Thiès?
Waaw, bu Thiès, waaw.
Macha Allah.
Bu Babacar Diop di liir, di liir, Mamadou Dia di déglu, di liir, muy déglu. Nee na su egsee ci benn passage bu am kii rek, mu ne ko souligne, souligne, souligne. Da ko doon yuuxu ndeysaan, ni ko souligne.
Ndeysaan.
Moo ko daan liiral lu bari, di indi livre mi xam mu koy liiral ak yu mel noonu. Mamadou Dia maintenant, Roland Collin ni ko Senghor nee na pare na pour bàyyi la, mais à une seule condition. Mooy lan? Mooy da ngay bàyyi politique boo génnee. Te boobu sonn na ci prison bi de.
Oh là là.
Loolu bu doon keneen la, da nga naan waa mën naa génn rek. La waaja waxoon ni naa bokk rek.
Waaw, wax nga dëgg de.
Waaw, man lu mën a xew naa bokk.
Kon Mamadou waxul woon naa bokk rek.
Déedéet.
Naa génn rek.
Waaw, moo tax naa bokk, waa jooju waxoon naa bokk, naa bokk moo ko ci génne. Xaw ma ñaata la am ci élection présidentielle yi.
Wax nga dëgg Waaw.
Xaw ma ñaata la am, mooy loolu, n'est-ce pas? Ah.
Waaw.
Mamadou Dia ni.
Ñu ni ko da ngay bàyyi.
Waaw, Roland Collin ne ko benn condition mooy tax ñu bàyyi la. Senghor nee na da ngay bàyyi politique boo génnee. Mu ne ko waxal Senghor, je préfère être libre en prison que prisonnier dehors. Ne ko man Mamadou Dia, je préfère ci prison bi ma am fi liberté. Xam nga nit moom mën nga koo tëj, waaye am xelam mënoo koo tëj.
Waaw.
N'est-ce pas? Je préfère mën nekk ku libre ci prison bi que prisonnier dehors. Beneen bi nekk politique, maanaam def politique moom du devoir, droit la. Kon fi mu tegoon politique rëy na, parce que xam na ni foofu la mën a jaar pour soppi réew mi. Mu ne ko nekk politique du devoir, droit la.
Droit la, kii
Nit ki mën ngaa renoncer sa devoir. Ñu ngi nii ñoom ñaar ndeysaan. Nit ki mën ngaa renoncer sa devoir. Baye Assane, maanaam li war ci yow mën nga ni noo garaawul, bàyyi leen ko. Waaye li nga war a def, li war da nga ko war a def. Mu ni ko mën naa renoncer ci devoir, mais pas ci droit, te politique droit la. Boo demee wax ko Senghor. Keroog Laurent Collin nee na bi mu ñëwee wax ko Senghor, Senghor daa mer, daan ni waaw day dëgër bopp, waaye bàyyi ko foofu rek.
Encore ñu bàyyiwaat ko.
12 ans. 12 at la def ci prison bi soo génn. Bi mu génnee sax defaat na politique ak yu mel noonu, waaye fekk na lu bari yàqu na. Parce que mu commencé def ndeysaan ay tournée ci bitim réew, gars yi commencé di ko gën a bëggaat, Senghor daal di koy interdire yu bari yu bari, mënatu koo def. Maanaam ñu ñàkk sensu Mamadou Dia bi nga xam ni bu fekkoon ni ñu njaaj yooyu yëpp dara amu ci, kon Sénégal fii mu nekk dépassé nañ ko.
D'accord.
Moo tax ma wax ni loolu may gis ci Mamadou Dia, dama ko gis ci le premier ministre Ousmane Sonko.
Ah oui.
Waaw, taxawaay.
Kon la ñu rëccoon mën nañ koo dabu.
Mën nañu ko dabu.
Mais nag après comparé boobu lay commencé waat ñëw.
Non, loolu mënut a nekk ci bii. Parce que ñii d'ailleurs dafa am lu fort lu leen lié. Comprendre nga?
Si.
Benn.
Leer ni nga ko waxee fooroon na de.
Waaw, fooroon na trop. Benn. Xaay ren xam nga luy wute gi. Baye Assane. Ahmed Aïdara, dégg ngeen mu wax ko. Nee na am na ay maire sax yoo xam dañ daan jooy ngir bëgg Sonko jaar seen gox rek.
Waaw, romb rek jàll.
Ñu mën leen a fal.
Waaw.
Maanaam jaar nit ku jaar fenn rek ñu fal maire ba jaar. Loolu saa yéeme na de.
Bëgg dëgg de.
Maanaam nga jaar fa rek.
Jaar fi rek.
Yow jaaral fii rek ñu gis la.
Waaw.
Ay maire. Fal ay député. Nga bëgg ko nga bañ ko, fal ab président. Xanaa xamoo jeunes yi nekk ci Sénégal ci jamono yi Ousmane Sonko, Macky Sall, su fekkoon ni jeunes yooyu ñoo nekkoon ci jamono yi Mamadou Dia, Senghor, Mamadou Dia du dem prison.
Waaw, kon li xew di xew.
Déedéet.
Kon danañ ko taxaw.
Non, dañ ko taxaw te léegi nit ñi gën nañoo instruit, gën nañoo jàng nag.
Boobu wax boobu sax Rajo amul yu télé yu bari yi.
gën nañoo xam nag li xew ci réew mi. Waaw, yu bari amul woon.
Te kenn ñemewutoon policier.
Te kay ba pare mooy loolu. Mais léegi affaire yi dafa changé. Maanaam Ousmane Sonko moom la gars yi doon déglu, mu war a joxe kan laay proposé comme mu nekk président bu Sénégal, mu représenté coalition bi bu Yewwi Askan Wi.
Yewwi Askan Wi,
Moom moo tànn Diomaye di.
Waaw.
Bu tànnoon keneen kooku jiite.
Waaw.
Waaw, kon Diomaye war naa xam ni kat ak lu mën a xew, président Diomaye, ngeen baal ma ci kàddu ni may wax ba Diomaye. Loolu am na ginnaaw Yàlla ci Yàlla mi ngi ko ci coobare suñu borom. Daf ko jaarale ci Ousmane Sonko. Ak lan? Ak yéene bu rafet. Moo tax yéene sa mbokkum jullit teraanga jooju sëkk jaamu Yàlla. Yaa ngi fàttaliku bu Diomaye di taxaw. Ñun yow la ñuy fal.
Waaw.
Ñun yaay dëkk suñu diine.
Ci Kër Massar.
Du ñu nangu kenn di la faagagal. Du ñu nangu kenn, yaay incha Allah yaay ñuy jiite, yaay nekk suñu président. Mais bu mu koy wax da nga xam ne kii xol la koy waxee. Fekk na ndeysaan azza wa jalla mi ngi naan ko ndeysaan yaa ngi xaacu de, waaye yow mii yaay nekk président. Allahu akbar.
Cooy Yàlla.
Cey suñu borom. Azza wa jalla.
Bi mu naan ko yow la ñuy fal.
Bi muy xaacu noonu naan ko yow la ñuy fal, yaay nekk suñu président. Réew mi sa loxo lañ koy teg, du ñu nangu kenn di la xokkatal. Du ñu nangu kenn ak ni mu ko doon gisoo ni mu ko doon waxee.
Si si.
Ak wax bu dëgër sax.
Xam naa suñu Fall dina la lijjantil photo yi mooy Kër Massar bi la
Wax bu dëgër ndeysaan, waaw, wax bu dëgër.
Ci man dafa wax sax ba baat bi dee.
Nga xam ni kii xol lay waxee. Ba baat, waaw, nga xam ne xol lay waxee.
Waaw.
Fekk na azza wa jalla moom fa mu toog ndeysaan, bu ñu mënee tudd sax baatu muñ. Waaye ma ngay wax ni ndeysaan pourtant yow yaay toog ci loolu nga ko yéenee, yaa koy Gisoo benn photo bi Ronaldo nekkee Ballon d'Or.
Yaa koy jël.
Benzema taxaw ci ginnaawam, waaye mi ngi ci ànd ak mbégte goo xam ni di ko tàccu ak mbég. Yàlla ni ko da nga cee bég, yow it di nga ko am. Javeliser leen seen xol yi te yéene nit ñi jàmm, parce que mbir yi du newul seen loxo, ci loxo Yàlla la nekk.
Dëgg la.
Maanaam ci événement Ousmane Sonko.
Te boobu Diomaye, président Diomaye.
Waaw.
C'est normal que mu xalaatoon loolu parce que dossier bari na.
Waaw.
Acharnement bi bari na.
Waaw.
Pression yi bari na.
Waaw.
Waaw, moo tax mu ne bi muy wax loolu moom xam na ni moom seen pexe li ci ne mooy tëj Ousmane Sonko.
Waaw.
Moo tax mu ne ko doo dem fenn.
Waaw, doo dem fenn.
Waaw.
Non, wax ni mu ko waxee sax dafa yéeme. Fekk la muy wax yëpp. Moom mooy nar a ji fan la jógee moom. Mu ne si na.
Waaw.
Ci prison bi la jógee.
Waaw.
Dem fan ca palais ba.
Wallaay wallaay. Caatet maanaam wooree ci prison bi.
Waaw.
Korité.
Ci palais ba.
Waaw. Caatet.
Xoolal.
Na fa at dugg si weeru koor, génn si weeru koor.
Xoolal scénario boobu. Gis nga scénario boobu. Moo tax ci développement personnel dafa am ña C yooyu ñuy wax ni confiance en soi, connaissance de soi, mais man dama ci am beneen bu ma ci yokk, mooy confiance en Allah. Parce que bu lépp dajee moom bu ñëwul dara du dox.
Dëgg la, dëgg la.
Gis nga boo ko ci génnee, génne ko ci mbir yi. Daan ne ko non, yow moom yow nekkal second plan quoi, bàyyi ba def samay pexe. Day toog seetaan la.
D'accord.
Sallallahu alayhi wa sallam, bi gaa yi ñëwee ni ko dañoo daa am ay questions yu ñu lay laaj. Mu ni d'accord, dem leen bu suba ngeen ñëw. Daa fàtte wax incha Allah rek.
Waaw.
Incha Allah rek la fàtte wax. Waaw, Jibril nag ñu xëy suba mu naan day ñëw, Yàlla ne ko maa ngi xaar ba nga dem. Te Yàlla ku mu bind yonent bi la ko gënal.
Dëgg la.
Parce que l'œuvre de sa vie, c'est le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, maa ngi xaar ba nga dem. Gaa yi ñëw di déglu réponse bi, mënul joxe réponse. Te yonent bi li mu gënoon a bañ mooy lu sew. Gaa yi di ko moke daan ne ko naka te yow li nga amul. Ana sa Yàlla ji? Wallaay ndeysaan, Yàlla seetaan, Yàlla mel ni ku ko seetaan. Waaye keroog ba muy wax ak moom ni ko nag wa duha wal layli iza saja.
Ndeysaan.
Ma waddaaka rabbuka wa ma xala.
Wallaay.
Wala al axiratu xayrun laka min al ula.
Wallaay.
Wala sawfa yutika rabbuka fa tarda. Waaye nag mu dem feneen ni ko nag wala taqulanna li cheyin inni faailun zalika gada illa lan insha Allah.
Waaw, sama xarit nga, li ngay nekk nekk sama xarit yëpp nag, mbir yi nekkul sa loxo de, sama loxo la nekk. Bul waxati mukk ni dinaa def lii suba te boole woo ma ci nag, parce que maay contrôler affaire yi, mbir yi sama loxo, man maay signer décret yi. Yow da ngay bëgg rek. Innaka lan tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Wallahi ndeysaan, ah, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Waaw, yow
Te in huwa illa wahyun yuha.
Yow lantinoor nga. Waaw, in huwa illa Lantinoor nga, bul téye diw gi.
wahyun yuha.
Mooy confiance en Allah. Baye Assane, dama la ciy jox exemple bu palpable. Man nag damay jàng tubaab yi, jàng ñi ñu am.
Looloo baax.
Li Senghor waxoon, au rendez-vous du donner et du recevoir. Waaye ni damay tëju rek ci man rek, loolu du ma ko def.
Dëgg la.
Li tax ma wax ni war nañoo jàngale mag ñi suñu école yi, lu tax ma wax ko? Bu ñu bëggee mbir yi changé. Confiance en Allah, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko bu yàgg, ay at ci ginnaaw. Waaye tey ma wax leen lan la ko jural.
Lu ko jural?
Suñu borom. Yéen ñëpp xam ngeen ni bi fi Xaadi Maam Mor Anta Sali jugee, nga xam ni moom juge la woon en arabe, xaadi la woon, nekk ca cour bu Lat Joor. Bokkuñu woon nag fa ñu nekk. Am na ñu bari dañoo jàpp ne ñoo bokk même dëkk, bokkuñu woon dëkk. Waaw, sa masalan Maam Mor Anta Sali mi ngi Thiès, Lat Joor nekk, Lat Joor mi ngi Dakar, Maam Mor Anta Sali nekk Thiès. Nga xam ne bu chaque mardi mu ñëw daal di àtte la mu war a àtte, daal di delluwaat dëkk ba mu nekk. Sëñ Tuubaa nag musul bëgg nag way juróom jege jege buur yi. Waaw, mosu koo bëgg, waaye mosu koo wax nag. Ndax ku ko joxoon cër la moom Sëñ Tuubaa. Moo tax wootewul, deful dara, daa noppi rek. Bokkoon na sax bi mu nekk ndaw moom Sëriñ Tuubaa, nekk ci daara ji, bu ñu wàccee du génn, du génn, day taxaw nii, toog nii rek fi mu toog di xaar, parce que buggul way juróom soxla ko te du ko mën a gis. Mu toog toog lu yàgg, bu gisee ni way jur bi waxul dara, mu soog a retiré wu dem nag wéet. Ku bëggoon wéet la moom Sëriñ Tuubaa. Moo tax dinañ am ay jotaay yu bari mën ñu ñëw ci développement personnel.
Incha Allah. D'accord.
Mais gis nga Baye Assane, ci loolu noonu may
Waaw, yaa ngi tolloon ci Ousmane Sonko. Am nañu yaakaar ci jañu amoon fële.
Waaw.
Bu fekkee yaakaar tasul.
Waaw, dinaa ci ñëw. Moo ci Yàlla jooju dafa am solo, ma jeexalee foofu rek, nga baal ma rek, baal ma de.
Waaw, doona garaaw.
Waaw, parce que dafa am solo lool sax, parce que dama bëgg nit ñi, parce que wax naa ko sànq, ma ne Ousmane Sonko dafa am lu bari lu mu indiwaat, mooy fii Yàlla rek a fi nekk. Daf ko indi ba mu leer naññ, bu maanaam ñëpp xam ni léegi nag lu bari lañ doon wax naka te amul. Yéen ñëpp gis ngeen buy jàng Alxuraan ni mu koy jàngee ak aaya yi.
Dëgg la.
Ngay kontaan. Léegi amatoo fi premier ministre boo xam ni wala koo xam ni salaatul fatiha sax bu jub mënu ko.
Salaatu ala fatiha lay wax.
Bu jub sax mënuñu ko.
Mi de mu leen daan tegale naan
Waaw, Yàlla nañu Yàlla jéggal, n'est-ce pas? Léegi ci importance su wóolu suñu borom boobu.
Waaw.
Loolu la Ousmane Sonko def.
Dëgg la.
Léegi Sëñ Tuubaa ñu ne ko kaay nga wuutu nag sa baay ci Lat Joor. 30 ans, yéen a ma gën a xam histoire bi. Kaay nga wuutu ko foofu. Cheikh Ahmadou Nouma Mbar Sil julle ko pare daan ñu ñëw nag jaale ji ko, ni ko ñu ngi lay jaale sa waajur wi, léegi nag dañoo bëggoon nga ñëw wuutu sa baay ci Lat Joor. Sëñ Tuubaa ñu leen maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, ndaw la de, maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax, waaye man de Serigne Touba mii, ñu ne ko waaw, muy rus naa sama tànk bii di fekk morom wa muy wuti beneen buur, malaaka yii di bind di ma gis muy wuti beneen buur bu dul Yàlla. J'ai honte que les gens me voient m'acheminer vers un autre roi qu'Allah. Rus naa daal man Sëñ Touba sama tànk bii di fekk morom ma, malaaka yii di ma gis muy wuti buntu beneen buur bu dul Yàlla.
Dëgg la.
Te boobu faveur yee kat mooy xam mooy lan? Dañ ne ko boo ñëwee loo bëgg di nga ko am. Ku man de ku ma woon man ma dem man.
Dëgg la.
Kuñ fi woo, maanaam dañ ne ko lépp loo bëgg yow, loo bëgg rek di nga ko am ci teraanga. Voiture de fonction, am sa ligne téléphonique, am sa xaalis bu waaw, loo bëgg rek di nga ko am ci ay cadeau. Parce que jamono jooju ki ñuy wax Xaadima Jaxate Kala, nga xam ni ci wàllu bayaan ak xaaruut kenn mënu ko doon Sénégal, moo doon wax Xaadima Jaxate Kala allazi ala llahi tawakkala. Nga xam dafa mujj sax bind benn way daan ni bilaadullahi atyabuha kajoorun, daan ni dëkku Yàlla yëpp bi ci dàkk mooy Kajoor.
Ndeysaan.
Am na kuy way naan ma Yaasin jaal ma Yaasin jaal ma Yaasin, fa lañ ko jëlee, bilaadullahi atyabuha kajoorun, mu ni dëkk Yàlla yëpp ci dàkk mooy Kajoor. Foofu la ñuy wax Sëñ Tuubaa ni ko kay wuutu sa bàyyi, mu daal di bañ. Gars yi nag daal ni kii nag moom ça va pas. Ci la bindee waxam ju rëy ja, confiance en Allah, xaalu liya Irkan li bi salatini taxus jawaïsa tuuni kulla ma xiin.
Leer kan. Wallaay wallaay.
Fa xultu xasbi ya rabbi waktafaytu bihi.
Waaw. Xasbi ya ñëwaat na.
Wa lastu raadi gayri ilmi wa diin wa lastu arju wala axsa siwa maliki, ndax lan? Li annahu jalla yugnini wa yunjin wa anni ufawidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajjal masakin. In kuntu za xasanin aw kuntu za watarin daawtu za alayni qabla rai wa shiini wa huwa almuinu allazi la shay'a yujizuhu wa huwa almukawwinu ma shaa takwin. In shaa taajila amrin kaana za ajalin aw saa taajila yabra ila xin yaa man yaluum fala tuksir wada gazali is lastu min faqrati dunia bi mahzun. Wax nañ ni ma jàngal dem wuti buntu buur yi, boo fa demee loo bëgg ci ay faveur di nga ko am. Man leen man Serigne Touba gërëm moom loolu xam-xam ak diine.
Wallaay wallaay.
Waaye yéen sax nan ngeen may waxee ak amun fit. Moo tax njiit day am fit.
Wa anni ufawidu ahwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajza al masakin. Nu ngeen ma waxee man Serigne Touba may dem di wax wuti ay poñetu àdduna ci ñi nga xam ne ñoom lottu nañ seen bopp la jor de. Ñoom lottu nañ seen bopp ni miskin lottee ci boppam.
Fit la.
Waaw, fit. Ba pare mu ni nan ngeen may waxee sax muy wuti ay poñetu àdduna ci ñi nga xam ne seen rawdu ya seytaane yi ñoo fay daje. Fit. Njiit dem fit. Courage boobu nag tant que amuñu ko duñ yóbbu fenn réew mi.
Macha Allah. Aywa, loolu boor ubbi la rek, xam naa dinañ ko gën a yaatal ak yii di ñëw. Xam naa yow moom su safar gi teroo moom faaw nga dikk, incha Allah.